Asalaamualeykum waa àdduna, asalaamualeykum les Sénégalais de la diaspora. Ñu ni xew-xew bu rëy dafa am nag fële nga xamante ni si ni moom mooy Italie. Ay artistes yoo xamante ni si ni dañu booloo man ko bokk ndey bokk baay, tudde seen bopp Artisan sénégalais de la diaspora. Te bopp ba nag Serigne Famara Sow nekk ca. Waaye nag ka ñu dajale di la lion de la diaspora, Adja Ndeye Anta Niang, di jàmbaari fàkk tëdd jooju nga xamante ni si ni kenn kenn du ko présenté kenn, di doom ci Serigne Ndiaga Niang mi fi nekkoonal aar ci Sénégal. Yal na Yàlla yokk ay leeram. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, am lu bees lu ca xew nag, muy carte ya génn na. Ah mbokk yi, ñu ni seen carte de membre ya génn na, 10 euro dong. Ku ci bëgg a xam dara wala nga bëgg a am ca carte ya dara, na nga woote ci numéro soxna Ndeye Anta Niang. Bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi, dana la wax nan ngay def ba bokk ci association ba, am sa carte de membre, di def di dindi na ñëpp. Ah, Alaaji Ibrahima Mbaye Peex, loo xam ci loolu?
Alaaji Ngoti Mbaye ne da ko banu nit mbokk ma, xanaa waaj rek fas yéene teewe, tubarkalla macha Allah, ci association Art Sénégal Diaspora. Ndax kët ay teraanga la. Artistes yu àndandoo, tubarkalla macha Allah, fas yéene liggéey daan seen doole, yóbbu seenum réew. Kooku tubarkalla macha Allah, bawuñu kenn, bawuñu fenn. Képp kuy artiste rek woo nañ la, tubarkalla macha Allah. Ndeyante nag ndey yaayi baayam moom mi nga xam ni lekkul bàyyi bokkam. Nee naa ko tubarkalla, nen bi omelette ko baxaloo ko, danga ko mayonnaise ku ne capp.
Danga ko mayonnaise ku nekk càpp. Ci la leen di tàggoo. Carte de membre ya génn na, am na leen lu ca laxasu nag. Ñu ne le 2 janvier incha Allah dana daje fële ci nga xamante ni si moom mooy Blue Wing, ci kër gi nga xamante ni si nii kooku di suñu grande organisateur Elimane Diplo. Ñu fas yéene faa daje nag incha Allah, xamante. Bu boobaa nag ku amul carte de membre doo dugg. Kon nag dem leen jëli seen carte de membre, parce que loolu mooy wane ni ci association bi ngeen bokk. ASD, association des Sénégalais de la diaspora, kenn duma ko nettali. Ibrahima Mbaye Peex, loo leen di tàggoo?
Ah, xanaa jox leen rek premier samedi janvier 2021, bu kenn manqué. Ku fa ñëw da nga fa gis art ak artiste, tubarkalla macha Allah, ndaanaan yépp lañ dajale, kenn du manqué. Maa ngi nii nag, kuy nëbb du ko wax, man Peex dem sama loxo ci biir mbay daane